Boga. Boga, maa ngi lay nuyu di la ziar. Allo.
Waaw, maa ngi lay fay ci lu ne.
Waaw Boga, maa ngi lay fay man tamit. Yaa ngi en direct fi nga xamante ni mooy Sans Limites TV. Tey nag naqar ak tiis bi dal seen kaw, ndax ku wax Boga wax ko Aziz Dabala, ku wax Boga wax ko Nabou Leye. Tey naqar bi, tiis bi dal seen kaw. Aha.
Waaw, bilaay Mbaye, affaire yi de ñoo ko gisandoo.
Aha, boobaa mën nga wax ci kaw tuuti rek pour baal ñu dégg. Waaw, baal ñu rek.
Ma ne ko affaire yi ñoo ko gisandoo wallaahi.
Aha.
Billaahi.
Aha.
Ñoo ko gisandoo de. Li daanu suñu kaw métti na trop, dafa métti.
Aha.
Yem métti dépassé na ko.
Aha.
Ak Seydina Muhammad, rey nañu jàmbaaru fakk dëkk.
Aha.
Rey nañu koo xamante ne nii soutien de famille.
Aha.
Rey nañu Fatou Mbaye, koo xamante ni wax dëgg
Boga, yokkal baat bi tuuti. Aha, baal ñu rek.
Ma ne ko rey nañu koo xamante ni bëggul lu dul nawleem. Sëriñ Bamba. Ku fonk nawleem, ku fonk nitam. Billaahi. Bëgg doomu aadama, ku jëlal ne lañu rey. Barki Sëriñ Bamba, billaahi. Du ma ko waxal lenn loo xamante ni dama koy cité fleur, ndax xam nga lu tax? Dañoo yàgg ànduñu tey, aar boolewuñu man ak Aziz. Dañoo ànd xamante avant ñuy dugg aar. Aar tam ñu mu naay trop. Parce que Sëriñ Tuubaa ba fii ñu yegg tey jii nii. Aziz, tey laay doog am lu ma metti ci moom. Tey laay doog am lu ma metti ci
Ndeysaan, ndeysaan. Boga, affaire yi bi nga ko yëgee ni appartement am lañ ko fekk rey ko, mu nekk ñaawteef, mu nekk lu ñaaw, ñu fekk ko fa ak jarbaatam, foo ko yëgee?
Waaw, bi ma ko yëgee am naa lu ma naqari trop. Ñaawteef weesuwul lii. Ñaawteef weesuwul lii, ndax xam nga lu tax ñaawteef weesuwul lii?
Boga, waxal ci kaw tuuti. Aha.
Ma ne ñaawteef weesuwul lii, ndax xam nga lu tax ñaawteef weesuwul lii? Bëgg am indépendance am rek tax mu dem wuti appartement am. Ndax ñun artiste dañuy sonn.
Ndeysaan.
Mënoo dem répétition. Jóge fa dem jéewi ji. Donc ñibbi si bëgg a dëkk ci ay kër famille. Doo am hygiène de vie ba pare doo nekk, parce que art dafa metti. Art dafa ànd ak nit buy réfléchir. Nit buy nelaw. Mënoo kon topp guddi gi di wuti loo teralee say waajur. Bëgg wëlbati ko di dëkk ci këru famille mooy am ay biir wi. Te boo ko mënee, mën nga koo def. Boo ko mënul nag, nga xam ne loolu la la Yàlla suñu borom féetee. Xam ne loolu la la Yàlla suñu borom féetee, ndax fi loo fi muy mu jeex. Rey nañu nag koo xamante ne Fatou Mbaye, nit ku baax. Rey nañu nit ku jullite. Barki Seydina Muhammad, billaahi, tey moom la, ëllëg mën na nekk man, Yàlla na yéex. Mais du ma ko waxal loo xamante ne nii li mu ma woon ginnaaw a tax ma di ko wax. Wala ci anam bi mu demee, barki Seydina Muhammad, xalaatuma ko. Ndax ëllëg dama koy fekk. Ci lu ñu mësaan a nekk.
Ndeysaan.
Répétition wala ñu toog di waxtaan appartement am wala sama kër. Heure bi jotee bàyyi na ko fi, jóg dem jàpp ji.
Ndeysaan.
Lii da laa xam ci moom.
Ndeysaan.
Boo waxee mu naan jëli nit ku baax dafay julli, ndax ëllëg xamoo looy fekk.
Ndeysaan.
Barki Sëriñ Tuubaa, billaahi. Barki weeru safar bi du ma ko fen. Nit ku baax.
Ndeysaan.
Nit ku baax lañu buum. Rafet xol. Fatou Mbaye, est-ce que xam nga li tax Aziz ba tey amul groupe bu fixe? Social.
Ndeysaan.
Déggoo ma de, dama ne lu tax amul groupe bu fixe, groupe de danse. Social, parce que Aziz bu la gisee ngay fekk kat bu ndaw. Bu amee tournage clip woo na la. Yow kase woo fële keneen, moom kase woo fële keneen, moom kase, dajale leen ñu nekk groupe, ñu répété seen clip, dem joué yi di ko luñ fa jëlee ñu bokkaat ko. Beneen clip mu woowaat kële, woo kële, woo kële, woo kële, noonu la doon def. Boo seetaanee ay clipam ànd ceeg ñoo xamante ne groupe am la ñu fixe.
Gëj naa am groupe ci Nabou Leye ak Ndeye Khady ak Maguette Seck. Ñooñu la gëj a amee ci groupe ak Parti Khady Bambara. Boobu la gëj a am groupe. Nit bu baax nag, nit bu nangul moroomu artiste am.
Ndeysaan.
Boo defee dara mu naay, bu ko seetaanee day yëkkati téléphone am woo la. Ne la booy, lii nga def nii waaye ci vidéo bi gis nga lii ak lii ak lii.
Ndeysaan.
Wax la nga ba nga bëgg. Mu ne la waa mais beneen yoon tamit lii nga def nii ak nii ak nii. Defee ko nii. Nit bu baax mooy def loolu.
Ndeysaan. Kon tey fecckat yi ñàkk nañ.
Kii Fatou Mbaye, fecckat yi li ñu ñàkk te bëri. Parce que Seydina Mouhamed, ki ñu ñàkk maestro la.
Ndeysaan.
Maestro bu mën ba pare boolewu ko daray bagaar.
Ndeysaan.
Du lu mu manifesté wu. Du lu mu lu dul toog ci coin rek jàpp ñàmburam. Parce que Serigne Touba, ay affaire de réseaux sociaux bii nga xamante ni ñi fi siiw tey ñu bari. Réseaux sociaux moo tax ñu siiw. Bokkul ci yooyu. Ñu ngi toog jàpp selfam. Tooñ nañ ko, tooñ nañu tey xolu doomu aadama yi ñu tàngal te kenn xamul nan la toll. Barke weeru safar bi.
Kañ nga ko mujjee gis? Lan ngeen mujjee waxante?
Di ko def ni day feeñ léegi du yàgg dara.
Kañ ngeen mujjee gisee Boga? Lan ngeen mujjee waxante yéen ñaar?
Ah.
Kañ ngeen mujjee gisante ak yenn kàddu ngeen mujjee weccoo?
Billaahi billaahi.
Kañ ngeen mujjee gisante yéen ñaar ak kañ ngeen mujjee déggante ak lan ngeen mujjee waxante yéen ñaar?
Ñu gëj a déggante. Waa man sama téléphone dama ko bàyyi ci taxi. Dama ko bàyyi ci taxi, war na mat léegi une semaine. Simple laa yor di ci wuyu nii. Parce que ñii may déglu ñu ci bari bu dee xam nañu ma bu baax, xam nañ ne maa ngi woon ak téléphone di WhatsApp, mais dama fàtte sama téléphone ci taxi. Waaw, léegi looloo tax man ak moom ñu gëj déggante par audio. Mais appel moom gëjuñu ko déggante parce que bi ma fàttee téléphone bi woo na ma téléphone. Ne ma audio naa la ñaari audio, liir ko. Ma ne ko sama téléphone dama ko fàtte ci taxi. Mu reetaan ma xàkkataay ni ma dangaa neex. Da nga sàggan yow comme xale bu ndaw. Ne ma buuraa ci année bii bii mooy ñaata téléphone nga di ko réeral. Ma ne ko xaw ma sax. Ma ne ko xaw ma sax. Mu ne ma da nga ñàkk fayda. Lii la ñu waxante appel normal.
Ndeysaan.
Fekk ma nekk benn simb, ma ne ko yaa ma gën a ñàkk fayda. Mu ne ma waa ban programme nga nekk? Ma ne ko simb laa nekk. Mu reetaan. Dama yow kenn du la rey. Ma ne ko déedéet, man du ma toog ak dara. Ma toogee dégg ay sabar damay dem taxaw ci ginnaaw ni ak naatal sama xol. Simb laa seetaani. Lii la ñu mujjee waxtaan man ak moom. Ma ne ko màggal gaa ngi ñëw. Ndax dañoo am suñu benn xarit boo xamante ne Amérique la nekk, Pape Didina. Suñu ami d'enfance la, bu màggal ñëwee dafay yëkkati benn somme bi jox ko Aziz. Ne ko joxe ko ay paasu màggal. Ma ne ko Aziz, mu ne ma ne ko màggal gaa ngi ñëw, sama paas. Ren na nga fexe ba yow lu ma paas mënti jox yow na nga ko doublé, na nga ko yokk. Mu ne ma da ngay ñëw sama kër yendu si ba pare. Boo fi ñëwee yendu si laaj bi ma rey ma ba ma dee. Amul problème, bu xaalis bi ñëwee dinaa la yokkal. Lii la ñu mujjee waxante man ak moom après normal.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bu baax la Fatou Mbaye.
Metti na.
Yow xam nga sama diggante ak Aziz.
Metti na Boga.
Amul lu ma ci wax, xam nga ko. Lii kay romb na métti. Fatou Mbaye, romb na métti torop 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 torop. Xam nga ne màggalu sëñ Bamba ji bi ñu ci teree dem loolu métti na teree. Ak sëñ Tuubaa mënuñoo génn sax suñu kër yi ndax lii ñu nekk àdduna bépp teg ci seen bët. Nit ñi tey fu ne woote nañ ko, nit ñi tey fu ne nit jóge na fa. Ñëw taxaw ñu soutenir.
Ndeysaan.
Ak Sëriñ Bamba billaahi am nañ lu ñu métti torop.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Torop torop torop, waaye dañuy jëlaat lépp teg ko ci loxoy Yàlla. Ndax nag bañ waaw jaam bi nag.
Ñu ngi la koy jaal, di ko jaal sa mbokku fecckat yëpp, ñu ngi leen koy jaale.
Merci beaucoup, yow tamit ñu ngi leen koy jaale ñun ñëpp.
Ndeysaan.
Leen wax ne taxawaay bi tamit rafet na ci Sénégalais yëpp.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Ba ñëpp a ko bokk.
Ñoo ko bokk. Ñu ngi la koy ñu ngi lay jaajëfal. Yaa ngi woon en direct fi nga xamante ne mooy Sans Limites TV. Boga, ñu ngi lay jaajëfal. Waaw, merci, merci Boga.